Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Sama gars yi, nee naa leen bàyyi leen di déstabiliser nit ci waaram. Te nit, nee naa la da ngay gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag, boo ko déggee, mooy ki nga xamante ne ak ci loo munti yëngu, muy aar, muy leneen lu mu munti doon, lépp loo munti def rek, gëm ko rek te jàpp teew a bàyyi. Nee naa la jàpp teew a bàyyi, boo ko defee rek, bu daggul day daal di yegsi. Te nee naa la bul déglu ki lay déstabiliser ci sa liggéey, parce que am na ñoo xamante ne dañ lay déstabiliser, di la jéem a nekk di la wàññi ci sa liggéey. Jàpp mu dëgër mooy tax nga dem. Bul déglu kenn, bul faale kenn, liggéeyal sa liggéey, jàpp ko te bul déglu kenn. Ndax nee naa la la ngay def, am na ku toog fale di ko gis, bu sañoon def ni yow, mais munu ko. Alors dalay bëgg di déstabiliser, di la yàqal pour daal di nga daal di mel ni moom rek, daal di bàyyi. Waaye nee naa la gëmal sa bopp. Nee naa la àddina ngëm-ngëm la. Tànk yaa ngi dund te gëmoo sa bopp rek, doo mun a dem. Kon sama gars yi, dee leen gëm seen bopp ci lu ngeen munti yëngu nag. Jàpp leen rek te wa bàyyi te nekk ca, am courage, am kii. Mais nit da ngay parfois nga gis nit bu nekk ci dara, dégg nit ñi di ko critiquer ak di ko wax ay affaires yooyu rek, mu daal di décourager rek, daal di bàyyi. Nee naa la may nga sa noon nag lu mu ree, ndax nee naa la nga bàyyi rek moo ko tax a jóg. Kon bu ko may, jàppal mu gën a dëgër, ngay gën di def li ngay def ci fulla ak ci fayda. Nee naa la nit looy def, ànd ceeg fulla ak fayda ak dignité ak personnalité bu mot sec, moo tax ki lay xool di gis sa ay affaire, di xam ne yow mii da nga am fulla, am fayda, am personnalité. Kon nee naa la bu leen di déglu ñi leen di critiquer ak ñi leen di déstabiliser rek, dee leen di jàpp seen liggéey rek ba mu baax. Kon sama gars yi, I love you so much.